Jërë ngeen jëf. Bu yoon jeexul waaxu sil du jeex, lu juba jeexul jubu fa. Ana lan moo fa jug te jeexu fa? Ki nga xamante ne ni mooy Diop Iseg. Diop Iseg nag, lan moo ko lié woon ak Dieyna Baldé? Mooy doom ji nga xamante ni Dieyna Baldé daf ko ko jéeñoon ne ko moom mooy bàyyam. Diop Iseg daal di nay nangu li nga xamante ni mooy paternité ba, daal di tudd ki nga xamante ni mooy xale bu góor ba. Bi mu juddoo, Diop Iseg daal di koy tudd, jox ko tur, waaye dëppee ko li nga xamante ne nii mooy santam. Waaye Diop Iseg jël na responsabilité am ne moom toll nii moom dina jël doom ji, daal di koy àngu, daal di koy def lépp loo war a xamante ni war na ci diggante baay ak doom. Ana kan nga xamante ni moo taxaw bàyyoo Sénégal daal? Muy président Macky Sall. Président Macky Sall nag daal dinay démarrer li nga xamante ni nii mooy distribution de l'aide alimentaire yi nga xamante ni moom la jagleel waa Sénégal, jagleel ko néew ju doole. Tey kañ la koy tàmbali? Ni nga ni samedi bi nga xamante ni moom lay démarrer li nga xamante ni mooy distribution de l'aide alimentaire. Waaye ki nga xamante ni moo tëj na dëpp gi fële ca Tambacounda, ba léegi ñu nekk ci cas Covid 19 rek, benn imam daa tëju woon ak ñeenti taalibeem ci benn jàkka joo xamante ni dañ fa nekkoon di julli. Waaye imam bi, bi mu jullee pare ba génn, gendarmerie dañ koo teg loxo, daal di koy jàpp, yóbbu ko ci gendarmerie ba, ndax imam boobu kat dafa xëtt li nga xamante ni mooy loi ak règlement ak charte yi nga xamante ni moom lañ teg ci dajaloo ci julli gi, ndax dañoo tëjoon jumaa yëpp, tëj jàkka yi. Waaye imam bi daal di forcé ut ñeenti ki nga xamante ni mooy ay taalibeem, daal leen yóbbu ci jumaa ji, tëju fa ñoom, daal di génn naan dañuy julli. Waaye bi ñu jullee ba pare ba génn ba gee passé na, couvre-feu bi daal di tàmbali. Ki nga xamante ni mooy gendarmerie dañoo teg li nga xamante ni imam bi loxo ba tegaale ñeenti taalibe yi nga xamante ni day imam bi daf leen a jiite foofu ñu julli. Waaye affaire bi nga xamante ni nag fu mu toll nii toj na Sénégal, moo rëmbee Sénégal fu mu toll nii ak cas bi nga xamante ni Covid 19 fi lañ am. Waaye li gën a garaaw Covid 19 mi ngi fi nga xamante ni mooy ci biir Sénégal. Affaire ki nga xamante ni mooy Iba Thiam lay wuyu. Iba Thiam mooy xale bu jigéen ba nga xamante ni dañ koo fekk fële ca Almadi, mu daal di ñàkk bakkanam. Ñii naan overdose, ñii naan keneen ak keneen, ba li nga xamante ni mooy brigade de recherche daal ci ibbi ab l'enquête, am ñoo xamante ni dañ leen ci tegoon loxo. Waaye ki nga xamante ni mooy Fou Malade, Fou Malade nag dafa daal taxaw jàkkaarloo si émission jàkkaarloo bi, daal di wax ne fu mu toll nii Sénégal ku nekk am na lu bon looy def loo xamante da nga koy nëbb te bëggoo kenn xam ko. Waaye Bouba Ndour moom dafa mel ni dafa recadrer li nga xamante ni mooy jeunes yi, dafa recadrer li nga xamante ni mooy ñi nga xamante ni dañuy affiché ka booy dawal enn. Ndax Bouba Ndour kat dafa wax ne fu mu toll nii gis nga loi bi dafa nekk pour tout le monde, nga moo xam nga nekk doomu Richard, moo xam nga nekk doomu ko pauvre, moo xam nga xees mbaa nga ñuul, moo xam nga nekk góor mbaa nga nekk jigéen, benn application la ñuy appliquer pour ñëpp ñi nga xamante ni tey ñoo jéggi charte yoon. Waaye Bouba Ndour mi nga xamante ni sax moom dafa taxaw nee na gis nga Sénégal bu borom kër gu nekk, muy baay bu nekk wala yaay bu nekk, war naa sàkku ci li nga xamante ni mooy éducation doomam ci, daal di ciy def lu nekk, ndax doom fu mu toll nii bu màggee dëbbin dëbbinu ndeyam wala mu doxin doxinu baayam, ndax doon sa baay kat doon sa baay kat doon sa baay ko gën. Loolu Bouba Ndour wax ci li nga xamante ni mooy ca émission jàkkaarloo bi doon am keroog. Waaye fu mu toll nii Kédougou nag moom ma ngay toj. Fu mu toll nii ñëpp a jaaxle, ndax Kédougou fu mu toll nii Covid 19 ba fa am jaaxalu leen, waaye lenn rek moo leen jaaxal, mooy benn waa ji nga xamante ni dafa bett jabaram muy sëy ak benn góor ëpptalu. Waaw, ndax waa ji kat dégg naa dafa suspecté woon ne jabar ji dafa am far, waaye ñu mu ba mu ko toppee daal di koy topp, daal di koy topp ba fu mu toll nii fi nga xamante ni mooy tey xaw ma dem, waa ji dafa fekk li nga xamante ni mooy jabaram mu nekk ak faram ci biir néegam di def naka su dul noonu, maara day taale. Waaye fu mu toll nii bi waa ji tëllee nar a doon jàppante ki nga xamante ni mooy faru gel ba, faru gel ba daf koo dóor, waa ji daal di xëm. Bi waa ji daal di xëmee nag, waa ji daw. Fu mu toll nii nit ñi ñëw nag woote secours di wallu, ndekete waa ji fa coow lu bëree fa la découvrir ne jabar ji dafa ëmb toll ci 4 weer. May laaj ndax Sénégal moom réew mi day bëgg a tukki wala lan? Ana kan moo tukkil réew mi nag fu mu toll nii? Lili Dior lay wuyoo, ndax Lili Dior kat dafa ñëw indi li nga xamante ni mooy ay live Instagram, nekk fa di live, di twerk, di yëngal taat ak di wane ay wet. Waaye ki nga xamante ni ne moom la ñoom lañ fa gën a ràññee, ñu nekkoon porte parole peuple sénégalais ci réseaux sociaux yi, ana kan lay wuyoo? Ñu ne Jaw Ketchup daal na dem ci Lili Dior. Teranga Sénégal dem na ci Lili Dior, Ficha Sénégal dem na ci Lili Dior. Mu am ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni dañoo dem participer ci live Lili Dior ba seen sëy yi daal dina fay daal di yëngatu, daal di tas. Waaye ki nga xamante ni moom la Lili Dior yëngalul 1 centimètre ba génnewaat ko fa mu nekkoon, muy Ranguzer. Ranguzer kat daal dina taxaw ne Lili Dior mooy kan, li mu am rek la ñëpp am, li mu mën la ñëpp mën. Moo tax Ranguzer daal dinay génn defaat li nga xamante ni vidéo yu gën a garaaw, yu gën a yées nga xamante ni moom la Lili Dior di def. Waaye Zal nag moom dafa jàpp ñi nga xamante ni mooy ñoom Ficha Sénégal ak ñoom Jaw Ketchup, ñoom Teranga Sénégal 1, di leen classe classe yu métti, di leen wax ne leen yéen waxu kaw kaw rek ngeen di def ak jëfi kaw kaw. May laaj jëfi kaw kaw yi nga xamante ni ñenn ñi ñu ngi koy def, di laal seen bakkan ak di toxoñoo ak laal seen bët, ndax jotuñu xoolaat ko? Jërë ngeen.